أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmua akademiyatu tasawufil islami ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, ziyaara bi yell sunu diggante ak yéen, di leen bal xaq, di leen ko baal, di ñaan buur subhaanahu wa taala mu boole nu baal. Dañoo am yéene yi àndandoo, nafarandoo, waaye bégalente ci mbindu mag ñi ci ndigalu Sëriñ Muhammadul Moustapha Kama Thiaw, di sëriñ, di wëllëre, di soppe, wooñu ci ngir ñu tasaare njàngale mag ñi, waa kër Seexul Xadiim, waa kër Mawlana Seex Alxaaji Ibrahim Ñas, waa kër maam Seex Seydi Alxaaji Malik, waa kër, waa kër, waa kër, waa kër mag ñooñu nga xam ni tey ñoo fi jëmbat liñ fi jëmbat ci cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xolu jaam ñi. Mu amoon yéeney ñu féete ko ci mbindum maam Seex Seydi Alxaaji Malik yi, waaye rawatina yi nga xam ni daf ko bind jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu taamu cee tàmbalee nag téereem bi mu tuddee Durrul Yatiim wal Jawharul Jasiim, di téere boo xam ni moom moo siiwee Laamiya. Seydil Xaaji Malik liggéey ko di ci tagg yonent bi, waaye di ci feeñal cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañu fas yéene ànd ak yéen ci altine ju jot ci waxtu wi, incha allahu rabbi, bu ànd ak dogalub Yàlla ak kartanam, waaye ak wérgum ñu defal ak tal. Gannaaw loolu bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maam Seex Seydil Xaaji Malik nee na: laqad hëja qalbi lil xaniini ajuulu wa rakbun ila waadil aqiiqi ajuulu. Dafa toog ba yàgg mu ni laqad hëja, giñ naa ni lëmbaaje na, yëngal na, gësëm na. Ku yëngal, ku gësëm, mu ni ajuulu, ndaw soo xam ni moom la ñuy tuddee ku yaradal, koo xam ni lu mu jur mu dellu, ndaw soo xam ni lu mu am yaakaar ci njaboot rekk balaa dëgër dal di dellu, kooku la olof di tuddee yaradal, moom la arab di wax ajuul. Mu ni nag ndaw soosu nga xam ni moom la ñuy wax ajul, lëmbaaje na qalbi, sama xol, lil xaniini, ndax ñeewante gu ma ko ëmbal ci xol, lil xaniini, ndax yërmande gu ma ko ëmbal ci xol. Góor gi mel ne moom ndaw su yar dal daal moo yëngal ab xolam ba tax mu yërëm ko, moo tuur ay rañngooñam. Mu ndax loolu rekk la ngay jooy yow Seydil Xaaji Malik? Mu ni warak bun, ak gawar ga nga xani ajuulu, way njëkkante lañu, way gaaw lañu, ilaa waadil aqiiqi, jëm ca xur wala ñuy wax waadil aqiiq. Su boobaa ma ngay ishaara ka muy waxal ma nga ca boor yooyu, ndax waadil aqiiq nee ñu xur la woo xam ni ma nga ca tundi Madinatul Munawwara ya. Mu ni nii ndaw si def sama xol ci ñeewante gu ma ko ëmbal, gawar gii may romb jëm waadil aqiiq gëla ca Madinatul Munawwara, di dem ngir ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te man mënagumaa dem, te maa ngi seen ñu mën a dem ñuy dem, te mu wóor ma ni gënuñu maa bëgg a dem. Loolu itam hëja qalbi, yëngal na sama xol. Mu ni laqad hëja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadil aqiiqi ajulu. Ajulu gu njëkk gi ku yara dal lay firi, ndaw soo xam ni lum jur mu dellu. Waaye ajulu bu ñaareel bi way gaaw lay firi, muy gawar gi nga xam ni takke nañ fii jëm waadil aqiq, muy xur ca xuri Madinatul Munawwara ya. Maam Seydil Xaaji Malik ni wa qultu li ayni in taxallaftu asbuli bi amtaari shawqin kal aqiqi tasiilu. Ne bi ma gawar gi rombee jëm waadil aqiq tam wër ma ni mënumaa dem, wa qultu, Dama daal di ni wa qultu, dama daal di ni li ayni sama ñaari bët, ma wax samay ñaari bët ni leen in taxallaftu, bu fekkee ni wuute naa gawar gi ba ànduma ak ñoom dem ca waadil aqiq, yow bët yow laay waxal, xam nga lu xewa, usbuli dotti loo amoon ci rañngooñ, dotti ko, dotti ko bi am taari shawqin, nga melal ko mu mel nay taw, waaye tawi lan? Taw cofeel. Bi am taari shawqin, dottil rañngooñ yu bare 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 ba mel népp taw, waaye rañngooñ yi naqar tuuru ko, metit tuuru ko. Lan moo ko tuur? Shawqu, cofeel gi nga xam ne am naa ko ca ka tëdd ca boori waadil aqiq muy madinatul munawara, ka fa tëdd di sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Gaa ñii di ma romb di dem te gënuñu maa bëgg a dem, gënuñu maa sopp ka ñu jëm. Bët bu dee man mënumaa dem ba ànd ak gawar gi, xanaa gawar gi dem nañu ba ma fi rekk, waay us buli xëppal, sottil, dottil, tuural bi am taari shawxin, lépp loo am ci rañngooñ ba ndirale koog ab taw, ndaxuk bare, waaye rañngooñ yi du rañngooñ yi lenn lu dul rañngooñu cofeel. Bi am taari shawqin yoo xam ne tasiilu dana yureeku, dana yol di wadd di walangaan, kal aqiqi, waaye mu mel ne peru aqiq. Peru aqiq xam ngeen ko, per la wu valeuré, wu riche lool, rafet lool. Per yooyu la nduraleeg toqi toqi rañngooñam. Mu ni ko dotti lu mel ne ci taw ndaxuk bare, waaye itam na rañngooñi rafet, na rañngooñi sedd, na rañngooñi dal ba mel ne peru aqiq. Ndax peru aqiq itam xam nañu valeur am, waaye xam nañu ab taaram. Rañngooñ yi ngay jooy di ko tuural Masamba ak Mademba, di ko tuural Salma ak Layla, ne rañngooñ yooyu bakkook ñooñu. Waaye rañngooñ yu ngay tuur ndax sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war a doon rañngooñ yu rafet, yu taaru, yu valeuré, yu riche ba mel ne peru aqiq. Mu ni wa qultu li ayni, ma daal di wax samay ñaari bët, ba ma gisee gawar gi takk fa seene ma fay bàyyi dem Madinatul Munawara, man dama ni samay bët usbuli, tuural, dottil, sottil, dégg nga ko, bi am taari shawqin kal aqiqi tasiilu. Mu ni anuuxu kama naaxat xamaamatu aykatin yuhayijuha naxwal bukaa'i hadiilu. Anuuxu maa ngi yëkkat, naaxa yanuuxu nawxan, xam ngeen ko mooy ay yëkkat yooyu yu metti. Mu ni anuuxu maa ngi yëkkat, kama naaxat comme na mu doon yëkkate xamaamatu aykatin petaxum gott, petax ma ca gott ba, gott mooy ab àll, petax ma ca gott ba jooy yamuy jooy, la ko tax di jooy mooy yu hëyyijuhaa, dafa yëngal xolam moom petax ma, hëdiilu cuujam ma, doomam jamu ñàkk, naxwal bukaa i ba yóbbu ko ci ay jooy. Petax ma ca gott ba di jooy ndax lan? Doomam jamu ñàkk maa ko gën a metti ay jooy, ndax lan? Ñii takk di dem Madinatul Munawara te gënuñu maa bëgg a dem ba noppi di dem ba ma fi. Mu ni anooxu maa ngi yëkkat, kama naaxat comme na muy yëkkatee xamaamatu aykatin petax ma ca gott ba, yu xayyijuha moo xam ne yëngal na xolam, hëdiilu cuujam ma, naxwal bukaa i ba jëme ko ciy jooy. Maam ni wa duuniya yaqubun ala faqdi yusufin wa tarxamu nii waqtan nawaaxi sakulu. Wa duuniya yées na ma, maa ko gën a mettile, yaqubun yonent yàlla yaqub ay jooy maa ko gën a mettile, ala faqdi yusufin ndax ñàkk ga mu ñàkkoon doomam ji di Yusuf. Yanqooba ba mu ñàkkee doomam ji Yusufa jooy na ko, jooy ko, jooy ko ba amatul ay bët. Ne Yanqooba bu ma fekkoon may jooy dana fàtte Yusuf te yërëm ma, ndax maa ko gën a mettile ay jooy. Góor gi ni wa tarxamu nii dana ma yërëm sax, sakuulu ndaw su yara dal dellu siwaat na, dañuy wax ajuulu di wax sakuulu, mooy ndaw soo xam ne lu mu jur mu dellu. Dana ma yërëm moom Ndaw si yara dal waqtan nawaaxi, waxtu wim ma fekke may jooy, dana fàtte naqaram ci doom jum jur mu dellu, waaye yërëm ma man ndax jooy yi may jooy lan lay jooy, bëgg dem Madinatul Munawwara ba tiim sama raw du soppe ba te mënaguma ko. Wa duniya yaqubun ala faqdi yusufin wa tarxamu nii waqtan nawaaxi sakoolu. Foofu la ñu teg sunu baaraam ba dellusiwaat ci insha allahu rabbi. Ngeen baal ñu, baal nañu leen, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Seen mbokkum daara Xaaji Malick Mbaye boole ngeen ci àndaloon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.